Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
الملك وسورة القلم، سل بتسليم على الهادي الألم سيدنا محمد والآل وسبي في الهال والمآل.
Mbokk yi, ni nga xam ne noonu la kilifa yëpp di defee, ñi ngi toog ak sëñ Mamor Pakala ak sëñ Baara Mbacke itam. Ñoom it ñu nekk fii ci kër Cheikh Sidi El Mokhtar, sëñ Cheikh Mati Lay. Waaye balaa ñu koy laaj digganteem ak sëñ Cheikh Mati Lay, dañuy laaj it seen diggante ak ki nga xam ne moo fi jógee. Gannaaw bi ñu ko siyaaree ba noppi, ñu laaj ko nag tuuti rek ñaari seede ci ki nga xam ni mooy sëñ El Hadj Baara Mbacke moom Cheikh Mamadou Fadal.
Waaw, seede si de moom la tàmbalee ci sëñ Fallu, jaar ci sëñ Abdou Laat, jaar ci sëñ Abdou Khadir, jaar ci sëñ Saliou. Ñoom ñëpp noo ngi rafetlu seen liggéey ak seen taxawaay ci yoon wi. Sëñ Alaaji Baare rafetlu noonu bu baax a baax a baax taxawaayam ci yoon wi. Sëñ bi itam di sëñ Cheikh Mati Lay, ñoom ñooy ñëpp nag noo ngi ñaan sun borom yokk seeni leer te ngërëm luñ nu gërëmoon rek, nu ñaan sëñ Cheikh Mati Lay gërëm nu ko. Ñu ñaan moom itam ab liggéeyam amu wéram ak manam ak lépp. Waaye la tàmbalee ci sëñ Modou Moustapha, la tàmbalee ci sëñ Modou Moustapha ba ci ñi fi doon xalifa ñëpp, sëñ Fallu, sëñ Abdou Laat, sëñ Abdou Khadir, sëñ Saliou, ba ci sëñ Bare mi, lépp ku ne da ngaa yokk, ñoom ñëpp yokk nañ. Sëñ Cheikh Mati Lay mi itam noo ngi ñaan moom lu mu fekk mu yokk bu baax taamu wéram. Waaw, loolu lekk la, loolu la nu seere.
Jërëjëf, jërëjëf, ngeen fekkee yéen it. Jërëjëf Mbacke, jërëjëf, jërëjëf.
مرسدنا وآله وسبي في الآل وفي المال يا مقيم الآل زائر يا باطن سل أبدا وسلما على الذي فل بدا.
Waa ñi ngi taxaw ak sëñ Abdourahmane Bousso, mu jiite délégation, mën nañu wax njabootu sëñ Massamba Kanni Bousso. Xam ngeen ni ñoom seen diggante kii nga xam ni moo fi jóge, ndax ku ni sëñ Massamba Kanni wax soxna Awa Bousso, wax itam ki nga xam ni mooy sëñ Bousso mu mag mi nga xam ni moo bokkoon ak maam soxna Jaara lépp. Kon duñ def lu dul laaj leen ki seen diggante ki nga xam ni moo fi jóge di Cheikh Mamadou Lamine. Ngeen bokkoon lépp, waaye kii dem naan dañ naan itam yéen a bokk lépp, ndax soxna Awa Bousso ak sëñ Bara, ku xam taarix bi ni mu demee.
Dëgg la, dëgg la. Ñu ngi ñëkk ñu def lépp, ñu ngi leen di sant, ndax Touba TV daal ñu ngi liggéey liggéey boo xam ne rafet na lool, jëriñ la ci yoonu murid yëpp, njëriñ la ci Sénégal gépp itam. Lii nu fi indi nag lu yomb a wax la, mooy dañ doon jaale si rek sëñ Alaaji Baara Mbàkke mi fi bàyyi ko lañ doon jaale si. Moom mooy njëkk ñëw ci xalifa bi, ñu nuyu ko te it di ko xamal ne ko rek ma doon xam njaboot sëñ Massamba Kanni ñoo itam ñoom ñëpp dañoo féete kër Abdou Khadir, kër Abdou Khadir ci seen gannaaw. Ñoom fu ñu féete de féete nañ foofu. Waaw, loolu rek la moom. Yaa jaay si daal moo di doon indi rek. Maa ngi ànd ak Ibrahima Bousso, mooy sama rak, ak Moussa Bousso sama doom la, doomi sëñ Cumbuleen la, ak Jili Bousso mi sama rak, sama doom. Waaw, loolu rek lañ doon wax.
Ay kàddu seede ci Cheikh Mamadou Lamine.
Cheikh Mamadou Lamine day ku baax a baax la, ku baax a baax la, ku baax la, ku woyof la, ku bëgg lu baax la. Waaw, ku bëgg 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 lu baax la, wax dëgg Yàlla. Waaw, jëf yi itam rafet na lool. Waaw, li fi def te mu lu rafet te mu lu baax it lépp, ku ne mën na cee teg bëtam, ku ne mën na ko wax itam, koo gisul dégg nga ko. Waaw, moom daal lu baax la daal. Waaw, yal na ko Yàlla fay lam daan liggéey ci daraja Sëñ Tuubaa, ca fee mu ñàkk ci daraja sëñ bi. Tuubaa, jërëjëf. Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf Bousso, jërëjëf.
Mbokk yi, kon ñu ngi fii ak délégation bi nga xamante ni bii moo bàyyi ko ci kër sang bu tedd ba, nitu Yàlla ku mag di El Hadji Omar Foutiyou Tall. Ñu ànd nag ak Serigne Cheikh Thioro mi nga xamante ni bii moo yore kaddu Serigne Cheikh Mati Lay. Bi ñu duggee ci Serigne bi ziyaare ko Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacké ba noppi, tàllal nañu leen sunu micro, kaddu yi lañu sang bu tedd bi baaxee.
Wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Fa lillahi alhamdu, ci ndigalu ak kaddu xalifa général bi nga xam ne mooy njaboote Cheikh Umar yëpp, muy Thierno Mouhamadul Bachiru Muntaka Taha Cheikh Umarul Fouti, Donc moo yónnee délégation bi nga xam ne mu jiitoo yónnee ci délégation ci denc bi. Mu ne gannaaw xel yi dal na, nañu dem ba gis xalifa bi mi nga xam ne xamal ko ne mbir mi ñoom ñoo ko bokk, parce que diggante kër Cheikh Oumar ak Sëñ Touba loolu umpul kenn. Bu Cheikh Oumarul Fouti di ñëw fii di gis leer bu fi nekk di ko wax, jamono boobu yàgg na. Diggante baayam Muntaga Taha ak Thierno Muntaga ak Serigne Touba, baayam Muntaga Taha ñëw na fi gane Serigne Touba, def fi weer ci jamono yooyu 1940 39, at yooyu at yu yàgg la. Kon nag su ko defee su lii dalee, dafa ne lu fi dal ci kër Cheikh Oumar la dal. Kon nag dafa ñëw bokk ak yéen te naqar bi, ñaanal xalifa bi nga xam ne ñëpp xam nañu ne taxawaayam, nitam Yàlla, tasawufam, fa lillahi alhamdu, ñaanal ko parce que ku mel noonu su ko Yàlla indee mu jiite nit ñi, yaakaar gënaat na am. Kon nag ñu ñaanal Yàlla xalifa bi, Yàlla na ko Yàlla saxal fi, Yàlla yàggal ko fi, Yàlla may ko wér ba moom tamit mu dox ci lislaam li nga xam ne loolu la lislaam soxla te yaakaar nañ ko ci moom. Ñu ngi ànd ak délégation bi nga xam ne nag Thierno Mountaga Tall ak Thierno Cheikh Oumar Ba ak Ahmadou Bari ak ñu bari daal, délégation mën nañu ñeenti oto yu jóge Louga ñëw fii ci tuuru xalifa bi. Kon nag ñu ngi leen koy jaale ñi nga xam ne waa kër Cheikh Oumar yëpp, ñu ngi jaale l'islam bi yëpp, l'islam bi la ñuy jaale. Ñu jaare njabootu Cheikh Sëñ Touba yëpp, jaale njabootu Alhaji Malick yëpp, jaale njabootu Imam Layen yëpp, jaale njabootu Ñaseen yëpp, parce que njaal mi njaal l'islam la, njaal kër diine yëpp la. Lépp lu dal ci kër diine, kenn ci kër diine rek, ci yeneen kër diine yi la dal. Ñu ñaan Yàlla nag lii na fi géej yàgg lool te ñëwatuñu fi tànk yi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Sëñ Cheikh, ñu bëggoon rek yow itam ñaari kàddu, ndax ni mu ko waxee, maamam ju tedd ja di El Hadji Omar Foutiyou Tall en 1845 ñëw na fii ci Mbacké di seere si ni ku tedd ki Xaadimu Rasuul dina feeñ, te booba sëriñ bi teg nañ ci 10 at mu doog a feeñ. Kon lii mu def tey di lu lislaam rafetlu. Kon ñu bëggoon rek yow itam yan kàddu ngay yëkkati.
Bisimilah rahmaani rahim. Ni ko sëriñ bi waxee rek, ñu ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di nuyu Cheikh Nourou Omar Tall mi nga xam ni moo jiite délégation omarienne bi ñëw fii ci seen wetu mag, seen wetu mbokk Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, ngir ñëw siyaar si ko ku tedd kii fi jóge di Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Kenn ku nekk xam ni dafa nekkoon bàyyu lislaam, ni mu ko waxee léegi-léegi ci biir. Kon sëñ bi mi ngi leen di wax siggi leen seen wàll, di leen koy jaal ñoom itam, ndax ñoo ci bokk yam. Ni mu ko waxee dëgg la, ndax lislaam bi moom benn la, waaye ku ne xam na ni Cheikh Omar Foutiyou Tall, ni ñëpp xam nañ digganteem ak Momar Anta Saly. Ba bi mu ñëwee Mbàkke ci jamono boobu, fekk fi soxna Jaara, soxna si am farlu ci moom, teral ko, la ko ñaanaloon, xamal ko ni ko di nga am Cheikhul Khadim ci dimension bi nga xam ci la am. Kon Cheikh Omar mooy ki nga xam ni ci lu ñu xam moo jëkk a feeñal Serigne Touba fii ci ak dikkam ak li ko Yàlla may. Kon nag loolu kóllëre la koo xam ni gu yàgg la, gu ñu jiitu ñun ñëpp. Ñu koy jàpp nag di ko feddali, di ko suuxat ci ñoom ñi nga xam ni kenn xamul ci ñoom lu dul l'islam ju ak sunna. Kon ñi ngi feddali kóllëre googu, sëriñ bi di leen tàllal loxo, di ko tàllal islam bi yëpp, fas yéene di leen ñaan lépp lu ci waay nekk mu yëg ko, moom it lu mu nekk dina leen ko yëgal. Mi ngi leen di yónnee ay cant ci xalif bi Cheikh Mamadou Bachir, di ko yónnee ci mbooleem njabootu Cheikh Omar Foutiyou Tall gi yëpp. Jërëjëf sëñ Mbaye.
Jërëjëf sëriñ.
من قبل ذا جهاد سلني بتسليم على خير الورى والآل وساب وكل نويرا ولني في كل سيء نفعا.
Waaw, ñi ngi taxaw ak mbokk yi Serigne Moustapha Diop. Serigne Moustapha Diop, ñëpp xam que fii ci Touba, rawatina Darou Khoudoss. Waaye sëñ Moustapha Diop itam am geneen cër goo xam ni ndax sénateur de la République la, waaye foo dajeek moom, moom cër bi muy xool mooy bi mu amoon lu jiitu li, mooy taalibi sëñ Touba gi. Kon xew-xew bi Yàlla dogal mu daanu ci kaw murit yëpp ak jullit yëpp, ñu laaj ko digganteem ak Cheikh Mamadou Lamine mi fi jóge, laaj ko itam digganteem ak ki nga xam ni moo di Cheikh Sidi El Mokhtar mi nga xam ni ci moom la génn léegi.
Jërëjëf, ñu ngi leen di sant bu baax, di sant suñu borom ndax lépp mooma, di ñaanal sëñ Modou Lamine Bara mi nga xam ne moo fi jógee, Yàlla xaaral ko àjjana yi gën a kawe, ndax kat Nit ku ñu war a ñee la, ndax bu ñuy wax wàccub liggéey kat, ku mel nii moo wàccub liggéey. Boo xam ne yaa nga woon ca la nga xam ne moom la la Sëñ Tuubaa sama am bàyyeeloon ba xalifa gi jox dox ba dox say dox ba dal sa kaw, nga yor ko yorin wu rafet boo xam ne li nga fi liggéey mën nañoo wax ne nit mën na fee toog 30 at wala 40 at liggéey lu ñu toll, yow nga liggéey ko ci 2 at ak genn wàll. Teewul la ko jiitu, képp ku fi mas a teew ci bàyyi mi fi nekkoon taxawoon na ko taxawaay boo xam ne ak keneen mënu ko ci woon a wuute. Kon day mel ne sant Yàlla rek te dollu koo ñaanal te fas yéene lii nga xam ne ci la nekkoon, ñaax ci mboolem taalibe yi ci ne yi fi nekk, Yàlla saxal na ci loolu booba nu koy fekk, ndax loolu mooy loo xam ne bu nu ca nekkee du nu rus, ndax wóor nañu fi mu nekk, fa mu nekk moo ko xal àdduna ji mu nekkoon. Waaw, kon nag liggéey bi mu fi bàyyi, ñoo ngi ñaan sëñ Cheikh mii nga xam ne moo ko fi wuutu, Yàlla defal ko fan wu gudd, defal ko wér-gu-yaram, defal ko mu sof ci liggéey yi nga xam ne baayam yi ak magam ji fi jóge nekkoon na ca ba def fi lu koy suñ njort ñun ñëpp. Te nu itam Yàlla dimbale bañ mën koo woyofal yan bi. Nañ koy woyofal nag mooy ñu sax ci taalibe, sax ci ndigal, bàyyi tere. Waaw, jërë ngeen jëf. Kon ñoo ngi sant ñëpp, wasalaamaaleykum.
Jërëjëf sëñ Mor, loo ciy teg? Ku nekk xam na sa taxawaay ci dëkk bi, rawatina communauté rurale bi.
Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sol sant Yàlla, julli ci yonente bi alayhi salaam, ñaanal Serigne Touba, Serigne Cheikh Mati Lay, xalif général des mourides, mu yàgg fi loolu ànd ak wér. Kaddu yi nag kaddu yi gàttu lay doon, ndax ziyaare mbokki jullit yépp rek ci suñu génn àdduna suñ sëriñ, suñ lépp, suñ soppe, Serigne Mouhamadou Lamine Bara Mbacké. Serigne Moustapha Diop sénateur wax léegi taxawaayam, amul lenn luñ ci dolli ci lu mu wax. Wax dëgg Yàlla, 2 at yi mu fi am ak genn wàllu, gis nañu ni nga xam ne noonu la xawoo yoon wi, réalisation yi mu def ci dëkk bi yépp. Ca wax nga léegi mbiru communauté rurale bi, donc jàppale goo xam ne jàppale woon na ko communauté rurale bi, nga xam ne lépp moom la, moo doon joxe ndigal, moo doon wax fi ñuy jaar ba Yàlla dogal réalisation yi taxaw. Loolu mu nekk lu am solo lool, ak taxawaay bi nga xam ne taxawoon na ko ci réew mi yépp, ci ñaan ak jàppale réew mi ak même diaspora bi ak bitim réew yépp daal. Wax dëgg Yàlla, xam naa ne ñépp a ñàkk, waaye suñ borom moom lu mu def rek daa gën. Doole ñaan rek, ñaanal ki ko wuutu muy Serigne Cheikh Mati Lay Mbàkke, Yàlla yàggal ko fi lool mu ànd ak wér. Ñu ne tam ñu fekke ba taxawaay yi gën a dëgër, ñu jàppale ko ci wax dëgg Yàlla liggéey bi nga xam ne moom la bëgg a. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Voilà, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ.
رب الورى نعتمد قاد لنا القرآن ما لا نجد في خير نعم الكتاب الأفيد رد مكاري ولي لا ترد باق بي لي المنى يقلد آياته إلى سوى ما تترد.